Jël ko ay député jël ko ci noonu ko conseil waxee. Adapté ko nag parce que yéen a koo dugal. Léegi Diomaye mi def procédure bi yépp. Démb dafa yónni ministre de la justice, maître Moussa Sarr, mu ñëw teewal ko. Bi mu ñëwee nun maanaam moom mu indi amendement. Premier amendement mooy defe naa at maanaam daf ne léegi président du jiite parti politique. Bi ma waxoon. Ñu ne waaw, mu ne loolu dama bëgg amendé naa ko man Diomaye mi ko proposé woon. Amendé naa ko loolu bu mu amati. Président daa war a jiite parti, daa war a jiite coalition. Te maanaam lii lépp moo fi jaar de. Man Diomaye ma doon wax naan bàyyi naa ndax waruma nekk ci politique. Moo bindaat démb ne assemblée bi bu fi kenn wote luy tax man du ma mën a politique ndax damaa bëgg a politique.
Loolu di benn.
Muy amendement. Ñu ne ko ñaareelu amendement, mu ne maa waxoon ne leen président de la république ak premier ministre am. Premier ministre super fort laa bëgg boo xam ne damay diisoo ak moom ci doxalinu réew mi, ñuy bokk di diisoo di définir politique de la nation. Moom man maa wut ci yu bari. Loolu maa ko waxoon. Ñu ne waaw, mu ne damaa ko roccewaat. Looloo dindi leen ma ko, damaa bëgg doon président boo xam ne du ma diisoo kenn. Waaw, man képp maa yor yëfi di ko doxal. Premier ministre faible laa bëgg, mais bëgguma premier ministre super fort.
Waaw.
Ñu def itam amendement boo xam ne daf ne, xam nga Diomaye dafa def benn loi bu OFNAC bi muy defaraat OFNAC. Daf ne képp koo xam ne da ngaa bokk, da ngaa yor dara réew mi, alal, moo xam assemblée nga ko yore, moo xam ci magistrat yi, moo xam ci DC yi wala ministre yi, sooy dugg da ngay def déclaration patrimoine, mooy dañ lay wisit xam li nga am lépp. Sooy génn tamit obligation la, da nga koy defaat. Loolu tamit maanaam loolu mi ngi nekk ci article 30 37 ci constitution Sénégal, moo sant président de la république mu def déclaration patrimoine buy dugg. Waaye buy génn kenn sant ko ko woon. Moo tax Macky Sall bi muy dem defu ko, defe naa ak Ablaye Wade ñoom. Léegi nag bii nag dañoo defoon ci constitution ba ca ci dialogue yi, mooy bi ñoom Sidi Alpha Ndiaye defar. Jox ko ko ne ko léegi booy génn yow Diomaye da ngaa war a def déclaration. Mu rocc ko ci teg nee.
Mu dindi ko.
Waaw, ñu def amendement ne ko léegi dañoo bëgg booy génn yow nga def déclaration patrimoine. Mu bañ ne loolu moom du ma am. Man bi may dugg visite ngeen ma, waaye bu may génn bu ma kenn visite. Waaye loolu bu ko sàccee amoon mu neex de. Booy dugg daal rañ la lamb boo xam ne yoroo dara, waaye boo jëlee 2 million def ci poche yi, booy génn moom garaw da ngay dem. Loolu ku ko def boutique yi jeex sëñ samay Pape Diomaye moom loolu la sàkku Sénégalais yi. Neen daal bi muy dugg wan na leen ne génn kër laa yor. Ñaari oto yu normal lool. Ak tool ak banque ak tuuti lu tolloog 3 millions boro, 3 millions ci xaalis ak quelques boro banque. Lii daal laa duggee woon. Waaye bu muy génn nag, bu ma génnee waale milliards ak buub di yóbbu daal, bu leen lijjanti li ma yóbbu waale. Ñu ne ko nag loolu du jàll.
Loolu du jàll.
Ñu lànk. Ñu ne ko dañuy définir lan mooy haute trahison. Mu ne déedéet.
Mu ne déedéet.
Nanguwuma ngeen définir ko. Waaw.
Yooyu yëpp.
Nanguwuma ngeen définir ko. Dégg nga? Maanaam amendement yi dafa bari te dama ko fàtte ci kër ga, waaye maanaam yi yëpp amendement daal bu waa Pastef yëkkati démb ba ci cour constitutionnel bi, ñu ne ko léegi nañ ko defee nii, def ci sept saas, joxaat ko ci amendement, mu ne bëggul. Bépp daal amendement bu waa Pastef def, nee na moom lànk na ko.
Lànk na ko.
Waaw. Dégg nga, léegi dem ba ci biir sax tey jii dégg naa ñu ne xëy na ne daa bëgg léegi li ñu doon def lépp démb nañ ko teg ci suuf te woote waatub dialogue.
Dialogue encore.
Waaw.
Dialogue ba kañ?
Man kay dialogue bi ñu doon def ak ñoom Antoine fu mujj laa xamul ba tey. Daa dialogue ba mu yàgg mujj teg dialogue bay xeex ak Sonko
Mbaa du dialogue ba 2029.
Waaw, man li may laaj kay mooy xanaa duñ tas conseil constitutionnel, kon tas assemblée te tas gouvernement bi. Bu ñu xëyee budget bi ñu jeexal ko, bor yi ñu dialogue ko, buy tukki ñu dialogue mu dem, buy ñëw ñu dialogue mu ñëw. Gouvernement bi lu muy jëriñati? Instance yi lu muy jëriñati? Maanaam gis nga boo bëggee dégg dëgg, man dama koy wax. Gis nga Ousmane Sonko, en dehors ay politique ak ay yii yëpp, moom daa gën ñi mu àndal. Gis nga doole ji ko suñ borom jox, mu am ko ci réew mi, nga xam ne tey bu ko neexoon tey, gouvernement bi du fanaan, day daanu. Bu ko neexoon tey, loi yi ñuy xëccoo, maanaam ay loi am lay doon, damay yokk lu nangam ak damay yokk sama budget ak damay yokk samay privilège ak damay yokk doole yi assemblée nationale ci lii, damay yokk da. Alors que loolu amut. Maanaam loi yi ñuy xëccoo yëpp, amu ci benn boo xam ne dooleem la moom. Amu ci loi boo xam ne tamit xeex ñi mu jàkkaar loolu ko tax a jóg. Parce que bu ko neexoon tey motion de censure loi bi mu daanu. Pourtant ñi ngi naan premier ministre dafa war a am doole. Mi ngi koy dugal te pourtant moom nekku ko. Heure bii waroon naa fekk mu ne bu ma faluwut gouvernement du fi amee. Député bu ñuy wax Diallo. Député Gossas moo dugal loi, moo dugal amendement daal ne motion de censure am nañ ci lu mat 10 noonu, bu neexee ñu def daaneel gouvernement bi 10 yoon ci at. Mu ne dañ ko war a limiter ba nga xam ne benn yoon nga ko mën ci section ordinaire, benn yoon nga ko mën ci section extraordinaire. Mais nekkul ne saa bu yëkkatee gouvernement ngeen daaneel ko, ndax loolu mën naa daaneel mu réew. Ñun député Pastef ñu nangul ko ko te Opposant la de. Ñu nangul ko wote ko, woteel ko.
Li mu wax.
Amendement boobu. Mu dugalaat daal ne président de la République tamit. Assemblée nationale, saa boo naanee ataaya fudd rek tas ko. Ñu demaat wuti milliard, sénégalais yi ñàkkati ci milliard. Teg ci coona, ñu demaat élection, loolu dafa war a dakk. Comme ni mu wàññi suñu doole ñun député yi, mu wàññi doole loolu assemblée nationale ne ñaari yoon président mënatu ko tas. Boom daal boo faloo am nga droit tas ko benn yoon, waaye boo xasee ba tas nag ça y est. Loolu président da koo bañ. Ñun dañ koo nangu. Dégg nga, même motion de censure yi président da koo bañ, ñun ñu nangu ko. Maanaam pour wax la ne ba tey mooy la ma doon wax Jomaay.
Ñu nga ñëw ci son bi après.
Maanaam li muy bañ. Li muy bañ. Bu leen ma wisit. Boppam lay waxal de. Li muy bañ lépp lu ci ñor réew mi amul. Maanaam bu may génn, bu leen def, bu leen ma laaj dara lu ma am. Boppam la. Bu leen ma bàyyee premier ministre may diisoog moom. Moom boppam nañ ko bàyyi mu wéet ak nguur gi. Lu ko neex def. Damaa bëgg di politique. Am sama parti politique, maanaam boppam. Amu ci lu concerné beneen sénégalais dong laa wax de. Lépp maanaam jëmmi boppam ji dong la. Lii nag mooy jafe-jafe réew mi.
Waaw, jafe-jafe la.
Jomaay dañ koo fal mu war a focus ci réew mi, defar réew mi, mu focus ci boppam. Maanaam ay mbiri boppam, ay xalaati boppam, ay nu muy def bay ay njariñul boppam ci la nekk. Moo tax sénégalais bu koy xaar, da nga xaddi.
D'accord, léegi ñu bàyyi la ak son bu ko defee mu ñëw ak yow ci son bu aywa.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Bara, ñu doore ko ak li nga xam ne mooy dajeem waa FDR. Am na loo ci junjoon nag ci ay jamono ba gaa ñi naan du Cheikh Bara di wax. Daf mel ni keroog tasaare waat naan sa wax ji taf ci photo Thiéré Fall di Bamba. Ginnaaw bi nag daf mel ni woo na président ci aw waxtaan ak it ñu àndandoo def benn bloc ngir jëmmarlu Ousmane Sonko.
Waaw, mi nga xam ne mooy benn noon bi.
Waaw, nee na mooy seen noonu.
Mooy li ma wax léegi.
Waaw.
Sonko doole ji mu yor ci réew mi, ci peuple bi, doole ji mu yor assemblée nationale, menn moom moo ko mën a yor ci réew mi, ay noonam di nelaw.
Waaw, dëgg la.
Billaay walaay. Jomaay bu yoroon kenn ci Sénégal ku yoroon doole ji toll na ji Sonko yor, Sonko fu mu mën a fanaane da nga ko fa fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Sonko doo nga yor doole ji mu yor, toll ni mu toll ci réew mi, doole nga xam ne maanaam assemblée tey loi bu ko neex dugal. Peuple bii Yàlla jox na ko ci nopp la nga xam ne daanaka lu mu bëgg peuple bi defal ko. Ah, te taxut noonu Sonko yëpp mu ngi ñu ngi nelaw, doyatu leen, ñu ne nañ jóg songi ko nag moom. Sonko doo ngay am li mu yor ci réew mi di woote jàmm. Keneen billaahi wallaahi li Sonko am bu ko Khalifa Sall yoroon, kenn du saqat. Bu ko Barth yoroon, bu ko Idriss Seck yoroon, sëñ bi majorité assemblée, légitimité populaire, Sénégalais yow lañ gën a déglu, yow lañ gën a gëm. Ba noppi sëñ bi ngay woote jàmm foo toll, ñii la waroon a daw làqatu ji di ñëw naan nañ ko dem attaqué ji. Sëñ bi loolu Sonko dafa gën nit ñi, billaahi wallaahi ñii muy politique loolu la leen a gën. Waroon nañoo àll doole Sonko ji Barth ñu xool 4 fan mu jaxase réew mépp. Banque yi sax lay xëy léegi bu kenn tijj.
Wax nga dëgg de.
Billaahi wallaahi Sonko moo gën ñii de.
Ndax ba muy xëcc majorité dañu bu ñu ko amee avion dootu naaw.
Ku ko ci amoon laa wax, billaahi wallaahi wa taalaa doo réew mi du am jàmm. Sonko doo nga mën a yor ji doole ci réew mi, ay noonam am jàmm ba woote naan nañ dem songi ko.
Waaw, dëgg la.
Te comme ci def li nga dee.
Wallaay.
Man nag léegi nag Bart ak Sonko, Bart nu mu tuddati, Bamba ak Sonko, lu nu war a jote laa xamul. Ba mu naan mooy samam noonu. Ndax Bamba moom mairie Médina la bëgg ci addinaam, moom bu jotee ci mairie Médina ak pour moom addina tukki na, fi la yam. Te Sonko bëggul mairie Médina moom. Sonko moom mairie Casamance la bëgg, te Bamba bëggul mairie Casamance.
Vraiment.
Sonko am réew lay laaj, Bamba laajutum réew. Waaw, lu nu jotee?
Wax nga dëgg de.
Xam nga lu nu jotee? Caisse noire gi, caisse noire gi dañ ko daa séddoo, kees gu ñuul gi. Xam nga daa yàgg ci Sénégal, Ablaye Wade da ci daan mosal ay gaayam, Abdou Diouf daan ci mosali gaayam, Macky daan ci mosali gaayam. Ñoom ñii caisse noire gii dong Sonko fas yéene koo tëj ba dootuñ ci mos. Loolu doo nga tax mu ne mooy suñu noon ñun ñëpp, mooy képp koy lekk ci kees gu ñuul gi jógal.
Ok, la fekk tudd na ko te moom lañ bëgg.
Ma ne ci kees gu loolu dong nga tax ñuy topp Jomaay, kees gu ñuul gi. Bu Jomaay yorul woon lu mu leen séddale, kenn du ko ci topp.
Kees gi.
Kees gi dong la Sonko bëgg a tëj, yóbbu ca, yóbbu xombe ko, yóbbu caabi ji, ñu yuuxu naan bu mu ko tëj. Képp Bamba Fall ak Sonko waruñoo jote dara.
Déedéet.
Li ci des nag mooy FDR. Tey du ma ñëw naan leen ay waa Jomaay la ñuy liggéeyal ak lu ma xamul, loolu moom garaaw, loolu leer nañ léegi ñëpp. Jomaay leen teg foofu di leen liggéeyloo. Khalifa Sall mi naan Sonko ak Jomaay dañoo kompaloo, moom ak Jomaay ñoo kompaloo. Waaw, ñoom ñoo ñu taxaw foofu ñëpp naan ay opposant lañ, duñ ay opposant.
Pourtant barki démb attaqué na leen ñoom ñaar de.
Dañuy Billaay dañuy boo dee xool Sonko lañ bëgg a attaqué di ci dugalaale Jomaay, naan Sonko baaxut waaye Sonko yi Jomaay.
Diomaye ak Sonko.
Li ma la bëgg a wax foofu daal, benn affaire laa lay wax. Li mu am na ko ma ko wax fee assemblée, mu naa ma bëggu may waxtaan ak yow ndax da nga yàqum xel. FDR, il faut APR def ndànk. Politique laa lay wax. Il faut PDS def ndànk. FDR socialiste yi ñoo ko bëgg a envahir, dundalaat ci seen bopp. Il faut Jomaay def ndànk ci ñoom. Aïssata Tall Sall du APRiste de. D'origine PDS la, kii PS la.
PS waaw.
Bamba Fall PS, Khalifa Sall PS. Dégg nga, ñoom ñoo bëgg a retrouvailler waat bis bu ñu dof dofloo nag. Maanaam ci seen kaw la ñuy jaar ñoom. APR moo ciy perte. Waaw.
Ak PDS.
Ak Jomaay mii ñoo ciy perte. Mbaye Dione socialiste, Alioune Ndoye socialiste, dégg nga, lu fu ñu dem Médina. Aïssata nee na nan xeex nan xuloo, kañ leen dem Podor.
Waaw.
Am nañ ko ñëw.
Jeex na, bàyyi leen rek. Socialiste yi ñoo bëgg a retrouver wu di nax gaañi, waaye bu ñu paree maanaam après la APR yoo ko comprendre. Waaw.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara.